Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Maa ngi kontaan ñëpp di safoo, di ndamoo, di tiitaroo. Ku ne xam na ni làmb dafa xewle, parce que bu ñëwee le 10, le 11, le 12, ñoo xam ni làmb xewle na, macha Allah. Ma toog koo xamante ni expert la, champion la, ndaanaan la. Tey bu ñu lay téye micro di ci am courage, am na ci wàll, parce que mi ngi ciy bay waaram, macha Allah, ndax xam-xam bu mu ciy demee. Nee naa Idy Ndong kenn ëpp ko xam-xam ci làmb ji, parce que dafa fekkee, dafa mbapat li nga xam ne mooy làmb, mbapat micro. Bu téyee micro, lu mu wax ci mbër, xamal ni seetaan na ko wala ñoom ñaar ñu daje ci lutte simple bi. Lutte frappe nag kenn waxatu ko, macha Allah. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Ñu laal li nga xamante ne rek mooy mëninam, muy li nga xam ne mooy combat le 12 bi. Xale yu am ay xale, ay révélation ñoo ciy bëree, ay xale yu am gannaaw, ay xale yu am mbooloo, waaye ay xale yoo xamante ne mën nañ ne mën nañu yóbbu làmb suba fu sori, parce que ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Mais damay dugg ak moom ci combat bi nga xamante ne nii mooy combat ñaari xale yëmbali, xaw ma ñaari xale jàmm gën ñoom daal, ñoom ñaar ñoo bokk koñ, miire leen séparé. Xaw ma nag nu ko Idi moom di décortiquer. Idi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna Fass, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la ziar, di jox sa wàccuwaay bu wér. Ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal ñaan na fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm. Ñaanal suma waajur bu góor, suma waajur bu jigéen, yàlla suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Suma waajur bu ma fi dese mu meer Njuufa, yàlla suñu borom mooy ko gudd fan bu baax a baax a baax a baax, wér at wér de moom meer Njuufa, yaayu Fatou ak Sophie, maa ngi ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax, suma yaay jooju. Ndax li may wax chaque jour rek, jooytuma yaay ndax moom. Kon maa ngi koy ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax, wér at wér. Di ko ñaanal képp ku dese yaay rek, maa ngi lay ñaanal sa yaay gën a gudd fan, gën a wér, ndax yaay dafa sori si doom. Balaa ngay xam ne yaay dafa sori si doom, nga am lu ne gàññ xewle, ñëpp ñëw gisoo yaay, wala événement tabaski jot, ñëpp ànd ak seen yaay di leen xottil, yow mënoo xotti, mënoo gis sa yaay pour xottil ko. Kon yéen ñi di sel seen waajur yi, yàlla suñu borom may leen xolu muñ, mooy ko gudd fan bu baax a baax a baax a baax. Soxna Fass, lu mënut a ñàkk nag bii paa faaw mu am. Damay bëggee mara yi nga xam ne dañ may ñaanal, di ma may xaalis, di ma defal lépp, ku si mel ni maam borom daaru, borom ASECNA, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar. Bambo la solution, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Mara Géejawaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Babacar Malika, sëñ Mor Malika, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee naa àdduna ku yokkut da ngaa wàññi, ñoom dañoo am lu ñu yokk si man. Kon maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom may lépp lu ñu mën ren rek, yàlla lañ mën déwén lu ko ëpp ci barke alxuraan. Fa di la bëggewaat bu baax a baax a baax, di bëggee sa caméraman Souleymane.
Ay di maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di nuyu kilifa yooyu nga nuyu yëpp, te ñoom tamit ci njabootu làmb lañ bokk, macha Allah. Mais di damay ñëw ci combat bi nga xamante ne mooy dox diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Ay xale yoo xamante ni macha Allah ay révélation lañ, ay xale yoo xamante ni diggante bi ñu fëlee ak léegi wane nañ fi njàmbaar goo xamante ni marqué nañ seen empreinte. Diggante nga xamante ni mooy Baba Jaxal ak Kirikou, taxawaayu combat bi neex na la wala?
Feuz, da nga ne Baba Jaxal Kirikou, tali dox seen diggante, tali moo dox seen diggante, ndax Kirikou dafa duggoon, Souley Gaynde daan ko, taxul mu génn, mu duggaat fa daan fa Boy Sila, mu génnaat. Baba Jaxal ne ko ku tukki ñu reer sa ginnaaw, da ngaa bàyyi ba ma tukki nga soog a dugg laal sama njaboot, waaye ñibbisi naa. Mu nekk ñaari xale yoo nga xam ne ci côté kaaw Baba Jaxal combat yërmande la, ndax defet yi Baba toog, ndax soo xoolee Baba Jaxal ñi mu départ doon ñëpp bàyyi nañ ko fi, ñi mu départ doon ñëpp bàyyi nañ ko fi. Defet yi mu toog, defet baaxul si mbër, defet baaxul si mbër.
Wàññi lu bëri si carrière mbër.
Waaw, day wàññi lu bëri. Kon Kirikou moo ëpp confiance si combat bii nii ka Baba Jaxal, ndax Kirikou dynamique de victoire yi mu toog par rapport ak Babou série de défaite yi mu toog, wala Kirikou moo ëpp avantage. Waaye nag yaa ëpp avantage taxul yaay daan, ndax soo gisee ma la Kirikou moo ëpp avantage, da ngay xool sortie yi mu def yëpp da see daan. Ñoo xool Baba Jaxal sortie yi mu def yëpp da kaa ñàkk. Dafa ñàkk diggante ma Bébé Bismi, ñàkk diggante ma Caatu Ngéwël, ñàkk diggante ma Ibou Afia. Si diggante bi Kirikou am na fa ndam diggante ma Boy Sila, am na fi ndam diggante ma Ardo, am fi ndam diggante ma Papa Bari Bari. Kii dafa ñàkk trois combats, kii tegle si trois victoires.
Moo tax ma ne la bu arbitre ne prip, Baba Jaxal mooy gën a yenu lamb ka Kirikou.
Mais Idi, ñu gis ki nga xamante ni mooy wëndëng bi, bëree nekk ci moom, doole nekk ci moom, xeex nekk ci moom. Bu ñëwee war a daje ki nga xamante ni xale la, moom tamit wane na bëre day indi, macha Allah, état xeexam mooy loolu. Combat boobu soo ko doon décortiquer, noo koy décortiquer?
Xam nga Baba Jara day bëre si tiq jara moom Baba Jaxal. Su ma nee tiq jara na jaaxal ñu bari, lii mooy tiq jara lii. Baba Jaxal da ciy bëre. Waaye Kirikou day xaaj. Kirikou bu jàppee ngeen rek bopp bi day jàll. Da lay ëñ nga jóg. Mu caxabal nga wala mu yenu la. Waaye Baba Jaxal saa bu jàppee ay loxo, da lay manuel nga ñëw wala mu téq la daw yéeg la. C'est dañoo tolloo taxawaay ñoom ñaar. Su meekoo guñ nag ñu xool seen poids, waaye sa taxawaay sa ëppante wuñ lu bari. Waaye buñ sumeekoo nag dañuy soog a gisee ko ëpp doole. Ndax diwa ëpp doole. Baal bañ sumeeku. Ndax masse ak doole duñ benn. Baba mun na ñëw indi masse. Waaye est-ce que moo ëpp doole? Kirikou mun na ñëw indi masse, waaye est-ce que moo ëpp doole? Waaye si liñ gis si ñoom ñaar, dañoo balancé wu ñoom ñaar. Xamuñ ne yére yi ñu sol la. Xamuñu nag, waaye buñ sumee ko dimanche la ñu xam ñaari athlétique buñ dongalee la ñuy xool. Baba Jaxal li mu indi woon diggante mo Ibou Afia bii passé, lu mu si yokk mun naa daan ku ne.
Ah.
Ndax boobu indi na doole. Waaye coffre bi daa desoon. Maanaam coffre bi contact bu war dafa desoon si combat boobu. Loolu bu ko maintenir nii de contact ko mu toj si yaram bi, mun naa daan keneen ku dul Kirikou. Waaye Kirikou li mu indi combat bi passé diggante mag Ardo, diggante mag Papa Bari Bari, lu mu si yokk lu ne mun naa daan keneen ku dul Baba Jaxal. Lii problème ñoom ñaar duñu xeexkat. Kirikou xeexam ñorut, Baba Jaxal xeexam ñorut. Ku si ëpp repère xeex nag mun nga am mille chance. Ku si ëpp repère xeex Feuz mun nga am mille chance. Doo décortiquer nag ndax dañoo jëm si combat ñoom ñaar. Doo ne diw li mooy fort, doo diw mooy faible am. Waaye ñoom ñaar ku si ëpp repère xeex mooy am mille chance.
Mooy am chance.
Mooy am mille chance.
En tout cas combat bu neex la.
Parce que ku si ëpp repère xeex mooy am mille chance.
Aïcha, damay dugg ci yeneen ñaari xale, diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, muy ñaari révélation ñoom tamit di làmb yu neex.
L'expérience face la jeunesse. Ndax kii di Tapha Mbeur, buñ fàtte ne moo njëkk a freiné. Bi Ahmed Lac Rose freiné Liss Ndiago, Tapha Mbeur moo stoppaat. Tapha Mbeur freiné na fi xale yu bari de. Xëy na lamba dox tuuti rek jafe-jafe dab ko. Waaye freiné na fi xale yu bari. Ba bi muy mujj dugg yëmbal fii diggante mo Alioune Sèye Junior. Waaw, nga ne freiné na fi mbër yu bari. Waaye day bëre ki nga xam ne dafa soxla. Ndax dégg naa ko si signature mu ne ko damaa teg cin, mu ne ko sa cin yabooy si nekk, sa yabooy saam 200 la. Tapha Mbeur ne ko damaa teg cin, mu ne ko sa cin li yabooy si nekk saam 200 la.
Lépp la daa xam jë.
Yabooy nag saam 200 moom. At sompaat ak gis. Daa mel ni sompaat ak gis a gën a seer de.
Duñ benn.
Ndax moom nee na cinam loola si nekk moom Siteu bu Ngor. Kee nag damaa xamul pan yabooy la, yabooy tas la wala yabooy mu rek.
Ba xam mbërëg la.
Looloo ma desee leer. Waaye Siteu bu Ngor ku ko digal ne ko kay xeex ak Tapha Mbeur, yaa ngi koy juumloo. Tapha Mbeur day fit. Siteu bu Ngor day xeex. Xam nga kii fit gauche droite lay fitee. Tapha Mbeur tëlewul bëre. Tëlewul bëre de. Ku seetaan ni ko Mor Kankang de ba tax nga dafa tële bëre, yaa ngi nax sa bopp. Ku seetaan ni ko Gamou Gueye de ba tax nga dafa tële bëre, yaa ngi nax sa bopp. Waaye Siteu bu Ngor lim juum digganteem ak Diop 2 bu Tapha Mbeur tax na moom moo ko mën déedéet. Ñaari mbër la yoo xam ne fi ñu toll nii dañoo war a dabi ji seeni morom. Tapha Mbeur loowu ñoom Ada Fass la bokkoon.
Ci la bokkoon.
Tapha Mbeur loowu ñoom Ada Fass la bokkoon. Moom moo fa nekkoon. Caatu Baay Paate bii. Caatu Ngéwal Ada Fass. At Jigo bu saa ñaambur. Ada génn bàyyi leen fa. Caatu Ngéwal yi ñëw taxaw. Caatu Baay Paate taxaw. Jigo taxaw, moom mu taxaw. Loolu mu wàññeeku. Moo tax ma ne la Siteu na tey bu baax a baax si ki muy bëreel. Tapha Mbeur tëlewut. So néewul doole si combat bi, ci li ma gis. Néewul doole si combat bi. Ku ëpp ñaan nag yaay daan.
Ah.
Ku ëpp ñaan yaay daan.
Diggante Lebu yeeg séeréer xaw ma tukulóor yi.
Ku si ëpp ñaan yaay daan. Lamb ji du lamb doole, lamb ñaan la. Ku si ëpp ñaan yaay daan. Du ma ne diw moo ëpp ñaan, du ma ne diw moo ëpp ñaan, waaye ki si ëpp ñaan yaay daan.
Yaay daan ci lamb jooju.
Su ñoom ñaar ñëpp nag.
Lamb ji daa am nu mu taxawee.
Dafa am nu mu taxawee. Kenn taxaw gu si victoire. Ku ci ëpp sarax yaay daan.
Macha Allah Idi Ndong, mais damay dugg ci ki nga xamante ni mooy xale bi nga xam ne moo xew Grand Yoff nag, muy Papa Bari Bari, jël papaam ki nga xamante ni mooy maamam ki nga xamante ni mooy Tafa Gueye numéro 2, mu freiné fi nag ay xale, jaar seen kaw jàll, ñëw ne Bari doo fi jàll, ni ma def say morom laa lay def.
Foofu dama lay wax histoire bu ndaw ci ginnaaw tuuti. Mbër yi dégguloon muñal xaj bi yëpp, Tapha Gueye leen dégguloon muñal.
Dara ba xaar.
Bi muy daan Malal Ndiaye, boobu Malal Ndiaye déggul muñal. Bi muy daan Fëgala, nen bi tojul. Fëgala dafa xaj nen bi ko dóom coppe tànk bi dëj ko, nen bi tojut. Bi muy daan Jordan bu Mbuur Tamba, dakaa wër ndomba daw talone ko. Bi muy mujjee daan armée Ibamar, dakaa tuuti daw na coppe tànk daw yokk ko. Armée dëju di reetaan, xamul lu ko daan.
Xamul lu ko daan.
Mu dem yoonam, ñëwaat. Ñu gis fa diggante mag ñaabu ndaw ni mu demee, diggante ma Tidiane Faye bu songaan gay, gis nañ ni mu demee. Mu wàññeeku waat, waaye bi mu ñëwaatee, gis nañ lim fi defaat si ay xale.
Daa jël sëtam yëpp mu teg leen seen place.
Dafa yóotu Laurent Ndiago. Benn benn bennal ko. Xanaa lu bariwut. Tapha Gueye 2 màgget la moo xam ne li si xel mi bu ko doole ji mote woon heure bii nii, dañ naan mook Modou Lo la ñuy wax. Li si xel mi, doole ji mateetu ko. Waaye boo yi ma gis nii, ku si ëppul doole ñaari yoon doo ko daan. Papa Bari Bari tànkam boobu muy lal, bis bu ko lalee Tapha Gueye 2, bu ko Tapha Gueye 2 tuusee mu siggi, da koy coppati. Saa bu ko coppatee da koy gitaar mu toog. Tapha Gueye 2 dafa mën a jël tànk. Ata tànk yi muy jël bokkut. Dafa xam ne muy jëlee tànk. Waaye Papa Bari Bari nag gis nañ sorteem bi mujj yi li mu def at li mu wane.
Macha Allah.
Si bëre, si xeex. Waaye ñi mu daan bëre la da leen sàccoon doole. Bi mu amee ku mu tollool doole, gis nañ ni mu demee, mooy diggante ba Kirikou. Ba mu fa jógee jël Bou Siteu. Gis nañ ni mu demee. Waaye ki mu am nii, ñëpp dañ ne Papa Bari Bari moo ëpp doole. Waaye est-ce que moo ëpp expérience? Fa Tapha Gueye 2 si lambu simple, si lambu arène, ñi fi dàq jël tànk moom ak Mamadi Ndiaye la. Daw jël tànk ni mook Mamadi Ndiaye ñoo ko fi dàq.
Te day foog yow ba jël sa tànk.
Sa saay bu arbitre sifflé mu ngi tafu si saako yi. Soo ko toppee bu dellu seet bu lay songu doo ko yëg. Bi muy songu armée, armée yëgu ko. Bi muy songu Malal Ndiaye, Malal Ndiaye yëgu. Bi muy songu Fëgala bu Ngor, Fëgala bu Lamsar, magu Modou Fëgala, yëgu ko. Bi muy daw na coppe tànku Jordan, daw wër ko ndombo, Jordan bu Mbuur Tamba, daw wër ko mu daa mu daw talone ko. Dafa mën fomi.
Te yàgg ci.
Nee naa la bi muy jàpp ña bi muy bëreeg ñaari seex ngir ñaari ngiraan ngiraan yi, Xalifa Ngiraan ak Seex Ngiraan, comme tay si man. Waaye Papa Bari Bari la sóoraale ne ki muy bëreel mag la si jëmm, mag la si jëmm, waaye xel mi lu mu xalaat lu ne bu lay song doo ko yëg. Man de du ma am lu ma koy conseillé, dama naan ko tànkam yoon ko sàmm.
Na ko sàmm bu baax.
Sa bu mu maamu saa bu mu maamee ba Tapha Gueye njëkk kaas suuf, day xool fu mu tëdd. Tapha Gueye nag bu ko xale bi njëkkee jàpp moom, day jéem a def comme son boobu ñu doon wax maam, day jéem a dem rek.
Toppatoo ba.
Yoonu tapatolaa ba kay am na borom, sa yoon nekku si.
Kon mi ngi noonu ayca damay ñëw ci.
Tapatolaa bàyyi tapatolaa, sa yoon nekku si. Ah, maandul du sa yëf.
Xam nga toppatoo daa leerul samay nopp ba tey.
Yow ku seetaane nga. Am na ku la ko waxoon, waaye ku seetaane nga. Bàyyi tapatolaa bi.
Kooku sama noonu la bu ko topp.
Bàyyi tapatolaa bi. Waaye daal loo si mën a xam. Cey la 12.
Man daal Tapha Gueye de baari baari tànk ya daal nañ koy sóoraale.
Gris Bordeaux, Ama Baldé, dañ ne Gris mënul indi état, nanguwul bëri. Zarko bi muy mujj arène nationale, gàcce nga laama. Tey ñoom ñaar, te boo gisee ki nga xamante ni mooy Gris bo mooy Zarko, mën naa ne am na rapidité bu nekk ci Ama Baldé boo xam ne mi ngi ci moom. Combat boobu noo ko gisee?
Fos Gris Bordeaux ñi mu départ ndool si làmb, su ma juumul ñi mu fi dese bareetut. Ñi mu départ ndool si làmb, su ma juumul ñi mu fi dese bareetut.
Fin de carrière.
Xaaj bi yëpp dem nañ fin de carrière. Xaaj bi yëpp dem nañ fin de carrière. Nee naa la Gris Bordeaux mi bëre woon ak Eumeu Sène aller retour. Gris Bordeaux bëre woon ak Bombardier. Gris Bordeaux bëre woon ak Tyson. Est-ce que mën nañ ko xaar si combat bi?
Surtout loolu.
Ndax Gris Bordeaux dañoo xool ne sorte yi mu def ni si 10 ans yi nii Gris day ñëw, waaye Gris du ñëw physiquement, du ñëw athlètement. Maanaam dina ñëw nii, waaye Gris du ñëw. Soo déggee ma ne dina ñëw nii, maanaam jëmm ji dina ñëw, waaye Gris muñ doon gis.
Ba Gris gëjee topp laa gëj a gis Gris.
Xam nga Gris bu amee doole day ñuul. Gris bu amee doole day ñuul. Biir bi du génn. Gris boobu gisatuñ ko. Anam ana Gris Bordeaux boobu? Gris Bordeaux war nañ ko mën a gisaat mu ñëwaat beneen Gris Bordeaux bi ñu xamoon. Gris Bordeaux bi loxo yi doon fonctionné. Soo xoolee combat am ak Eumeu Sène bu mujj bi. Biñ bëree ñoom ñaar pare, xool yi dafa sedd. Mook Modou Lo noonu. Gris Bordeaux boobu anamu? War nañ ko mën a xaar si combat bi. Ndax nag dafa am lu xale yi faasi namm de. Xumbal ak tànn béer. Gris su ma juumul ci Tyson ba léegi xale yi faasi gëj nañoo tànn béer.
Nañoo tànn biir.
Kon xale yi faasi war nañoo mën a tànn béer. Waaye c'est que muy tànn béer yay wax ja.
Zarko.
Zarko dafa tukki def 4 ans 5 ans Europe. Ñibbisi. Bi mu ñibbisee jël mbay guy gi.
Masala.
Jël Baye Mandione.
Masala.
Ñaax na fa lay yem. Mu jël Ada Fass, jël Diène Kaïré.
Masala ñun ñëpp.
Benn benn na leen dem. Sa Gris Bordeaux ak Zarko maanaam combat xale la at mag. Ndax Gris boo génnee si ay asam jox Gargo Gris jox Lac Rose kii Zarko mooy jeex, mooy Zarko amatu fa dara.
Dëgg la.
Waaye doole xale ak doole mag bokkul. Gris mi ngi dem fin carrière. Bi nga nekkee si écurie nekk fa ba say rakk ñëw màgg di bëre ay grand combat. Ku si mel ni Lac Rose, ku si mel ni Papa Ndoye, ku si mel ni Général Fass, ku si mel ni Bara Ndiaye, Serigne Ndiaye, ku si mel ni Gris 2. Kon mi ngi empêché ay rakam te ñii muy bëreel ay adversaire ay rakam lañ. Kon mi ngi jëm fin carrière. Zarko dafa ñëwoon si làmb juum digganteem ak Sa Thiès, juum digganteem ak Guy gi, juum digganteem ak Siteu, ñu naan leer nag leerul. Boobaak léegi mi ngi jël yoonu Kounkandé bi. Lu taxaw si kanam mu ne moo la mën. Waaye combat bii di nekkul woon moom ak Gris Bordeaux, moom ak Bébé Diène la woon. Ñu koy nuyuwaale au passage, di ko ñaanal suñu borom may ko tan bu baax a baax a baax a baax moom Bébé Diène. Waaw, kon tey jii Gris Bordeaux war na mën a xam ne Zarko, comme ni ñuy wax rek, Modou Lo est-ce que du ko jox meeru Pikine bi?
Pikine bi.
Boo ñaan jox ko meeru Guédiawaye. Est-ce que kon moom bu fa Zarko duggee am si moom victoire, est-ce que duñ ko jox maire bi? Su ma jum daal dafa ñetti xale.
Waaw, Ada Fass mu tëddal.
Ada Fass mu tëddal, Mbaye Guy gi mu tëddal, Diène Kaïré mu tëddal.
Guy gi mu tëddal.
Kon Gris Bordeaux des. Gris Bordeaux nag Fass namm nañ ambiance. Keroog maa ngi déglu si TikTok benn booy naa ko tataj ci taj ci kin bi mooy sa dernière chance. Booy nañ bàyyi loolu.
Ah, bi
loolu non booy nañ bàyyi loolu. Gris athlète la. Sa lamb day dox. Lamb day dox. Nañ ko bàyyi, sa lamb day dox. Li wax naa ba mooy suba dina neex, waaye ginnaaw suba dara du ko tax.
Ah.
12.
Gris Bordeaux mu ñëw loxo yi mel ni rësool. Zarko mu ñëw bootu ndel.
Oh.
Sottee ko suuf. Diri bopp mbaam bi. Sonal alkaati yi fatt leen.
La jël leen.
Huit.
Bu ma kenn teree tous. Dese naa 5 minutes. Dama koy yeggale. E booy puusal fii.
Booy puusal.
E Cissé may ma.
Si may ma may ko mu jàll.
Commandant Cune lan la puusal.
Waaye yéen lan la xanaa man rek maa nekk si stade bi.
Nag day ne Zarko nag day neexal làmb.
Waaw, xam nga Zarko maanaam.
Yëpp làmb la.
Day ambiance.
Loolu yëpp làmb la.
Génne na fi slogan ba ñëpp di ko challenge. Fajar teel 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 yeewu teel yeewu. Waaw, dama nit ñi di ko challenge.
Zarko dafa bokk ci làmb.
Waaw.
Dundalaat na làmb biir Grand Yoff.
Ndax waaw, ndax bi mu ñëwaatee victoire yi mu tegle xale yi judduwaat nañ ci. Sa Gris Bordeaux dañ kaa bootal su ma juumul ñaari rakkam. Dañ kaa bootal Bébé Diène. Bootal ko Ibou Afia. Zarko dañ kaa bootal Papa Bari Bari. Kon war na ku ne war ngaa mën a xool sa plan carrière morom. Ñii samay rakk lañ. War naa leen mën a xàllal ñu dem. Maanaam combat bii nii dimanche. Gris Bordeaux fi lay toogee si làmb. Gris Bordeaux fi lay génnee si làmb.
Mbaa da ngaa bëgg mu jubilé.
Day daan toog.
Mu daanu
daanu dem. Zarko bu daanoo du ko wàññi dara. Zarko bu daanoo du ko wàññi dara. Ndax ki ko daan war na kaa daan.
Yéeg ba tey.
Ndax mu ngi ci palier bi. Nga ñii ma leen limal nii. Fii laa la ko wax. Armée. Ah, Gris Bordeaux. Ñaar ñi. Baba Jaxal. Daan rek moo leen war.
Kese.
Ndax ci dynamique bi ñu toog la. Dañoo gëj a dégg.
Félicitation.
Félicitation mbër. Dañoo gëj a sol dàll bu bees ak yére bu bees. Ça si combat bi lañ ko war a mën a defee ñoom ñett ñooñu. Moo tax ku ne si diwoo mën da ngaa far. Ku ne diwoo mën rek da ngaa far. Loolu si moo tax mu ne mooy Zarko ku ne ko xeexal ak Gris Bordeaux yaay noonam. Gris Bordeaux bu ay loxoom dox rek di fonctionner, mun naa duma ku ne. Waaye Zarko du ko fa xaar. Xam nga Gris Bordeaux wax na ko, nee na ko sa bopp mbonaat bi da ngay nuur. Daan daa gën a yomb xeex.
Déedéet.
Daan moo gën a yomb xeex. CNG ku dóor nañu wax wala ku daan?
Ku daan la de.
Waaw, kon dóor ut buntu kese la.
Waaye doo day neexal.
Boo amee buntu bëreel jóge fi. Gris Bordeaux li mu indi moog Ama Baldé, lu mu si doole Zarko dina am problème. Waaye Zarko li mu indi contre combat mag Ada Fass, indi ko combat mag Ñaabu Ndaw, lu mu si dolli lu ne man la sam waay. Waa jii Gris Bordeaux dina am jafe-jafe. Damay dégg ñu naan cinq amul 50 50. 85 la 80. 85 80 la waaw.
Looy tàggoo mbokk internet?
Waaw, di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Di ñaanaat Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanaat Sénégal yàlla, di nuyu suma nit Omar moo génn fi tey.
Macha Allah.
Waaw, xale la bi nga xam ne gëm na li muy def, mën na li muy def. Xale gëm na li muy def, mën na li muy def. Gars yi nañ ko bàyyi xel. Nee naa lépp loo gis ma sol ko rek moom moo koy ñëw.
Macha Allah. Idi li nga sol ñëw la.
Xale moo koy ñëw, xale bu ndaw.
Ah.
Mu ngi fii bayal.
Macha Allah.
Nee naa la lépp lu jigéen di sol ba génn nga yaakaar ne prêt-à-porter la, soo demee sa atelier bi fekk ko fa mu koy ñëw. Gëm na boppam, bëgg na li muy def, sa mën na li muy def.
Macha Allah.
Di ko ñaanal loxo bi wér bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di bëggee booy nekk si kaso bi yëpp nag, 14 régions yi. Bàyyi ma kenn, fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Di jox sa wàccuwaay bu kalaamu police yëmbal, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jox sa wàccuwaay yow at Badji at Waali at Jëmme, maanaam commissariat bi, chef beer yi fa nekk yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Comico, chef beer yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Thierno Ndiaye, chef beer yi fa nekk yëpp ba Malika, fépp fu commissariat nekk rek, chef beer yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox, ndax ñun dañuy dox guddi. Ku ne xam na ne journaliste day dox guddi, sa ñoom rek ngay taseel, ñooy dewal compréhension rek bàyyi la nga dem. Kon ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Fépp fu détenu yi nekk rek maa ngi lay ziar bu baax, fépp fu alkaati nekk tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jox sa wàccuwaay bu jox Feuz, dundal wéral, taalibe Maam Thierno bi, dundal wéral. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu Souleymane bu baax a baax a baax, jaajëf.
Aïcha mi.